Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la seen mbokk, seen xarit, imam Ahmadou Makhtar Kanté. Émission bi ngeen doon xaar ITV egsi na ak jàmm. Ñu duppee ko Càmbar ci diine. Ñu ngi koy waxtaane ak yéen jeudi bu nekk, incha Allah, à partir de 21h30. Suñu première émission jeudi bii lay doon. Thème bi muy doon corruption et faux billets au Sénégal, ce qu'en dit l'islam. Ñu ngi séentu ci yéen ngeen envoyé ay contributions, ay questions ak seen xalaat, ak tamit ay thèmes yoo xam ni daf ñuy jàppale ci yeneen émissions yi war a ñëw. Loolu mën ngeen ko def ci i rajo officiel wala imedia.sn. Ñu ngi tamit ci Instagram ak Facebook. Fu nekk foo jekku rek mën nga fa yónnee say contribution. Kon maa ngi leen di jox rendez-vous jeudi bii di ñëw, le 28 novembre à 21h30 sur ITV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.